Asalaamaaleykum mbokki internet di ñuy teewlu sur Seneweb TV, seneweb.com. Gis ngeen tey jotaay bi nga xam ne am nañ ko fii ci Masalikul Jinaan. Ñëwoon nag tombe ci gan yi nga xam ni Serigne Mbackiyou Faye am na ko, muy Amadou Ba ak sëñ Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Fallou ak ki nga xam ne moom mooy sëñ Mbaye Ndiaye. Gis nañ kàddu jotaay, waaye nag kii di sëñ Mame Mor la ñu war a sekkal jotaay bu yaatu. Bokk na tey ci journée xasida bi nga xam ne ñu ngi koy daal di wàccal, bokk na it aussi journée ñaan yi nga xam ne sëriñ bi digle na ko, waaye bokk na ci aussi taxawaay sëñ Muntaxa ci foofu ca Touba. Damay bàyyi rek ñu daal di nuyoo ak internet yi. Sëñ Mame Mor, ñu lay jaajëfal bu baax tey ci kàddu yi nga xam ne yaa ngi koy becc biir Seneweb.
Jërëjëf soxna Zeyna, maa ngi lay ziar ak sa cadreur, di ziar téléspectateur ak téléspectatrice yu Seneweb, di leen dalal fii ci Masalik, di ñaanal réew mépp jàmm, di ziar baax Cheikh Mamadou Mountakha, di nuyu baax également jëwrinam Serigne Bassirou moom sëñ Abdou Khadre, waaye tamit ak seen jëwriñ ji sëñ Mbacké Faye ak mboolem imaam yi ne biir Masalik gépp, sëñ Bassirou loo jiitu ci.
Macha Allah, tey ñu ñëw fii ci Masalikul, tombe ci jotaay gi muy gan gi wala sax nag seet si bi nga xam ni Amadou Ba def na ko. Ñu gis kàddu yi nga xam ni Serigne Mbackiyou Faye yëkkati na ko. Yan jàngat ngay am ci kàddu yooyu?
Waaw, jëwriñ de kàddoom jàngatam mooy du génn sëriñ bi, ndax moom loo wax rek mu ne sëñ Touba. Moom du génn sëñ bi, du génn sëñ Touba. Yaakaar na ko, gëm na ko, bëgg na ko. Loo boo ko yóbbu woon tey jii ba ONU, teg président monde bi yëpp ne ko waxal ci sëñ Touba lay tàmbalee, ci la yem. Moom sëñ Touba lay gis ci lu ne, te ab taalibe it noonu la war a mel. Moo tax kàddu yi dégg nga, soññaat na leen, waxaat na leen lan mooy yoon wi, waaye itamit waxaat na leen ne barab bii rek la nam. Benn kàddu nag moom la yoonu murit am, mooy sëñ Muntaxa. Ku mu jox ndigal nga am ndigal, yow it ca kooko ngay jële ndigal bu dee joxula ndigal. Waaw, mais ndigalu sëñ Muntaxa, dégg nga li mu ko waxee sànq, nee na jëwriñ nee na sëñ Muntaxa xam na nu réew di doxe.
Hormis dimension spirituelle bi nga xam ne moom la yor.
C'est un homme diplomate. Sëñ Muntaxa diplomate na, personnalité bi foo ko tëkk weesu na ko. Dadi nag xam-xam bi, ndax Serigne Sambay bu daan wax da ngay dégg mu ne bu ma doon jàngaat xam-xamu naxu, am na doomi Serigne Bassirou ju ñuy wax sëñ Muntaxa, ca laa jëm. Loolu bi mu koy situé, c'était des années 80 la daan la doon situé sëñ Muntaxa. Lu nit di jàng xam na ko, mën na ko.
Mu mel ni sax dafa soññee ci tolluwaay réew mi jamono ji ñu nekk ci période campagne, période politique, ku nekk di teg sa ndënd, ku nekk di laaj réew mi, waaye ñu nemmeeku yenn violence. Mu mel ni sëñ bi sax dafa daal di soññewaat ci violence boobu.
Waaw, kaamil yi muy woote daal bokk na ci jàmm, nawetu jàmm moo ci jiitu, jàmmi àddina itam moo ci jiitu, ndax lu waay utee, lu waay ut te ute woo ko jàmm, boo ci jotee tamit di nga ko teg ba uti jàmm ba am jàmm doog a mën a téye loolu. Jàmm daal ci la lépp xaj. Sëñ Tuubaa dafa woo ñëpp ci jàmm, bind na xasid ak jàmm, ilayka yaa xayral bariyati salaam, xasid ak jàmm la. Dëkk bi mu njëkk am jàmm la ko tuddee, muy Daaru Salaam, kërug jàmm gi. Am na doomam joo xam ne boo nemee Xuru Mbàkke ñoo ngi ko fa denc, Abdou Salaam, mooy jaamu jàmm, maanaam jàmm, jàmm daal mooy làppee na ko ñëpp wër, ndax moom la ñuy ut itam.
Tey ñu gis saa su ne kii di Serigne Mountakha Bachir moom Serigne Touba Khadim Rasoul, saa yu beccee ay kàddu jëmale ko ci njiitum réew mi muy président Macky Sall, dafay fësal cofel, waaye nag fësal taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci réew mi. Mu mel ni saa yu yëkkatee kàddu yooyu, lu ci bari daanaka dañuy gis des fois ay politique, ay polémique di ci am. Ñu ne nag sëñ bi wala sax nag ñi ko wër dañu bëgg di dugg ci affaire politique, te politique yëfu citoyen la, citoyen ñoo war a am pour tànn. Soo déggee kàddu yooyu taalibe yi di ko yëkkati, nan la lay def yow en tant que taalibe?
Xam nga yenn yi ñàkk yar bokk na ci. Sëriñ bi ba tey waxul kenn jàppalal kenn.
Maanaam ndigal li mosuñu koo dégg mu joxe.
Maanaam yow mës ngaa dégg sëñ Muntaxa ne na ñëpp jàppale diw? Te bu ko defoon, bu ko waxoon dañ koy def de. Su ko waxoon dañ koy def. Sëñ Abdou Lahad bi mu ko fi waxee, murit yëpp a ko def. Murit yi nag laa wax, waxuma nag ku naan man defuma ko, mais murit mooy da nga ne da ngaa joxe sa bopp àddina ak àllaaxira. Sëriñ bi loo ma jigal ma def ko, sëñ bi loo ma tere ma bàyyi. Mais bu fekkee dama ciy utaat nag loo xam ne sama intérêt bopp la, naan noo sëñ bi kat.
Nangam bokku ci. Kon bu fekkonte ne damaa signé contrat, xotti naa këyit bi. Polémique amaatul ci waxu sëñ bi. Sëñ bi waroon naa, sëriñ bi dafa war a loolu bekk nekkatoo taalibe. Kon bul tudde sëñ bi. Ku dem bay wax loolu, jaratul nga naan sëñ Muntaxa, neel Muntaxa benn yoon rek, parce que génn nga ci. Sëñ Muntaxa lu mu nu sant dañ koy def. Barke Seexul Xadim man de.
Da nga jàpp ni tey Serigne Mountakha mu tedd mi Xaadim Rasul, dëggal gi muy dëggal wala sax fësal gi muy fësal liggéey bi président Macky Sall def ca Touba ak def ko ci réew mi, ndax ñu ci bari nee nañ gis nañ ko ci seen gët, loolu doyul woon rek ngir murid yi wala ñenn ñi nga xam ne sax ñu ngi ci réew mi nangul liggéey bi nga xam ni Macky Sall def na ko ci réew mi?
Xam nga, mooy li ma la wax rek, Blaise Diagne daal, Blaise Diagne lam defal sëñ Touba, saa su ne ñu koy wax, këyit la ko jox. Ba tey fu nu jóge dinañ wax wax yi sëñ Muntaxa. Lum nu sant danañ ko def. Sëriñ Muntaxa, ku mu santit ñu sant la, ku mun a gërëm ñu gërëm la. Bu ne wow na ñu ne koŋ, bu ne ñuul na ñu ne kukk, bu ne tooy na ñu ne xepp. Soxna si, ñun xawlaatuñu keneen kuy wax. Bu sëñ bi nee woon nañ ko jàppal mécanicien ba yor garage bi, sunu oto yëpp fa lañ koy yóbbu.
Damay daal di tënk ak yow kàddu gu mucc rek, ñu bàyyi la nga dem ndax waxtu wi dafa daal di gaaw. Muy ñaan gi nga xam ne sëriñ bi da ko digle, muy ay bisub ñaan, fan lañ ci toll ak mbir mi, liggéey bi fu mu toll actuellement?
Waa dimanche biñ ko commencé woon daal, tey mooy vendredi, lundi lañ koy tëj. Ngoon gu jot murid nañ fi daje fii ci Masalik ak barab yu bari yu fasanti ko ni mu ko joxee woon digal, ndax alxuraanu yoonu murid ku ne xam ne sëñ xabaanam sëriñ Falloo ko yor, xasida yi sëñ Amsatu moom sëñ Ab moom sëñ Soyibu, waaye itam jëwriñ ji nga xam ne moom day boole ñaar yëpp nekkal leen fii nag ci Ndakaaru, moom soññe na ci te itam incha Allah dinañ ko tëj altine bisub xasaayid yi incha
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Lan ngay tàggatoo murid yi lay seetaan ak bokki taalibe yi ak internet yi?
Di baal ñëpp ak rek tey baal ñëpp. Xam naa ne après sax di nga dégg ay Maam Mor moom la nit ñi di wër fi ne, ku bëgg bës moom ngay wax la ne nangam nangam, waaye ñooñu ñëpp maa ngi leen di baal te xam ni.
Baal nga leen àq.
Waaw, parce que.
Waaw, baal leen ngir jëmmi Serigne Touba ak àjjuma.
Mais xam nga nit bu commenté ci yow daa bëgg a mel ni yow rek, loolu la. Man du ma commenté ci kenn parce que Maam Mor laa bëgg a doon. Yacine, ba àddinay fer, Maam Mor nii ko sëñ Touba def moo ko neex. Koo xam ne nag ni nga mel neexu la, baal ma ak. Jaajëf.
Jërëjëf sëñ Mame Mor, ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaan te doon bokk ak yow jotaay bi tey fii ci biir Seneweb. Gis ngeen jotaay bu yaatu bi nga xam ne am nañ ko, gis nañ ziyaar bi nga xam ne ak julli juma bi nga xam ne fekke nañ ko tey fii ci Seneweb. Di jaajëfal Bilal mi nga xam ne moo nekkoon ci cadrage bi, ki di Xalifa moo ñu yombal tey dem beeg dikk bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous très bientôt. Jërë ngeen jëf.